Oustaz, ñu jàll ci masala rek. Première question bi, umple woon ne gis nga kii di Moustapha Diakhaté daal dinañ ko woolu, mu war a wujji yoon. Moom nag ñu bëri xamuñ li mu wax, mais gars yi am na lu ñuy murmurer ci suuf naan daf ne képp koo xam ne votel nga waa Pastef, mu ne lan?
Képp koo xam ne votel nga Pastef.
Képp koo xam ne votel nga Pastef, dangaa alku, waaw.
Waaw, jërëjëf soxna Didi. Xam naa rek ñu ñëw ci masala comme niñ ko baaxoo di defee. Ah, Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam mooy suñu référence. Moo tax bu ñu jëmee ci masala rek suñu xel day dem direct ci alquranul karim, dem direct ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak dem tam ci waa li nga xam ne ijma ñoo ko dajale, muy ay xukum atte yoo xam ni lépp dafa jëm ci shariatul islam. Ñu ciy def suñu kéem kattan, ndax nisful ilmi moodu la adri, mooy genn wàllu xam-xam mooy xawma, te nul ne détient le monopole du savoir. Amul kenn koo xamante ni yaa ndar képp xam-xam yépp. Ngay xam lii, Assane xam lii, Moodu xam lii, Bambi xam lii, ñu dajale ko mu mën a jariñ. Xam nga tey Moustapha Diakhaté li mu indi wax ni, parce que nag Moustapha Diakhaté bu dëgg dee dëgg, charia moom bëggul kuy tooñ. Suñu borom dafa wax ni inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaala baynakum muharraman fala tazalamu. Yàlla neen seen diggante, ñun suñu diggante yi Moodu, Yàlla neen nañu fexe bi bu ñuy tooñante, dafa araam ci ñun ñuy tooñante. Kenn warul wax sa morom lu mu ko war ta wax, kenn warul jàlli sa baat sa morom loo ko war ta wax. Nit da nga yor jikkoy jullit. Assane, Assane, xoolal jullit rek bu correct. Laqad xalaqnal insaana fii axsani taqwiim. Xoolal Yàlla bi mu bindee doomu aadama, Assane, gën ngaa rafeti bind. Yàlla nee na ci laa bind doomu aadama. Waaye Assane, doomu aadama moomu Yàlla bind ko ci gën ngaa rafeti bind, Didi, mooy dem tuutal boppam, tuutal boppam ba sànqalañ ëpp ko valeur, ba sànqalañ ëpp ko valeur. Maanaam Moustapha Diakhaté, dama gis ay erreur yoo xam ni Assane da koo def.
Mais wax ji mu wax nii.
Waaw.
Jullit war
Erreur bi mu mënta ñàkk si nit moom.
Mais lu gën a garaaw.
Te da doon politique, Da doon politique.
Yow déggoo Man wax waxi politique de.
Non, da doon politique li mu wax nii la wax. Ah, ne erreur yi mu daan def loolu.
Erreur yi.
Politique la.
Déggoo, ah, dara gënte yées jur ku mel ni.
Non, loolu politique la woon te raxas.
Dañuy waxtaan loolu, déglu ma.
Mais dama ne loolu da doon politique raxas.
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Waxuma loolu de.
Loolu politique la woon.
Waxuma politique de.
Mais dafa ñaaw.
Déedéet, déggoo ma de.
Mais raxasoon nañ ko.
Loolu du politique. Assane, loolu du politique.
Loolu génne nañ ko géew. Loi bee ko génne géew.
Waaw, déglu ma wax la, Assane.
Boo si waxee loi bi mën na laa woolu, loolooy problème.
Kàddu gu ñaaw, déggoo ma de.
Loi bi mën na laa woolu.
Déggoo ma, kàddu gu ñaaw laa ne man wax boo waxee loi.
Non, loi laaj Moustapha Diakhaté nee na képp ko wooteel.
islam laay wax. Waaw, dama ni Dara gën te yées jur ku mel ni diw, déggoo ko fi.
ñii. Mais boobu waxuñu si bañ si déggee.
Moom laa lay wax ni la dama gis ay njuumte ci communication mbam bi.
Dëgg la, dafa rek yabaate.
Li ma lay wax ni du man maa wax. Te dañ ma laaj ci diine, may wax ci diine.
Non, waaye question bi mu la laaj.
Bi ma laaj, waaw.
Daa bëgg wax ne defoon naa wax mu rëcc.
fa laa jëm. Damay Beneen bi maa ngi attention,
Non, xam nga ba mu ko waxee. Loi bi dindi na ko, loi bi raxas na ko, bu si kenn waxati. Waxatuñ si loi bi ne ko bu si kenn waxati.
Waaw, déggoo ma de.
Loolu am na.
Man maa ngi ci lislaam di waxee ni wax jii ma dégg tey.
Ji mu la laaj, voilà, ñëw si.
Mooy kàddu dafa am lu ko fi jiitu.
Mais am na lu jiitu
Am lu jiitu loolu.
Mais laajut loola moom.
Waaw, déedéet, moo jur lii.
Waaye léegi yow yaay diriger wala moom mooy diriger? Moom laaj na doo ko bàyyi mu développé.
Ah, moom ki diriger kenn Ki diriger na diriger, ba ma diriger.
Yëguloo ni.
Keroog waxoon nga yaa xel di diri.
Diriger la.
Keroog nee nga ma ku jàdd dinaa la xaw li Ndax yow da ngaa yow.
Waaw. Laaj ko, laaj ko, ba ma laaj ko ko. Ne ko lii laa laaj.
Didi, yëguloo ni kàddu gu ñaaw, yonent bi da koo tere, dafa baaxul. Xam nga ku képp ku jël sa carte. Damaa Jaxate lii mu wax waxtaan dëgg ca la. Dara gënu bu dee tooñ pire ngay wër tooñ.
Tooñ na ñaaw.
Lii mooy tooñ.
Waaw.
Li bu dee tooñ tooñ, lii mooy tooñ. Te li ci gën a garaaw laa la wax. Moustapha Diakhaté fi mu toll nii mbooleem ko wote, ñi wote ñaata la ñu?
Tooñ.
2 millions de personnes.
2 millions de personnes yëpp ku ci nekk ameel nga Moustapha Diakhaté 80 yar yoo ko war a dóor.
Ay kon tey mu faatu.
Man de maa njëkk a dóor.
Dañuy waxtaan.
Ñu tooñ ba
Dama ni bu fekkee li mu wax dañoo dem ci diine rek, dégluwaat diine. Mooy as gor kenn du ko xas. Dama ni ñun ñi nga xam ne exemple jël nañu suñu carte dem votel Sonko, ñun ñëpp alku nañu.
Waaw. Alal nañu de.
C'est ni ñun ñëpp comme ci mën doon dafa xas as gor, ku xas benn gor Moodu 80 yar lañu am droit pour dóor la.
Mais plateau bi amul ñuy xas gor, plateau bi ñun dañuy xas.
Déggoo ma de.
Dañuy teg
Ba keneen ñëw, ba keneen ku dul Moustapha Diakhaté ñëw.
Ah, Man damay xas, léeg-léeg nga teg fi kenn ma xas.
Keneen ku dul Moustapha Diakhaté bu ñëwee ci circonstance Lii laa ciy waxaat.
Laaj la ngay xas nit.
Modou, yaa ngi dégg, as gor boo ko xasee ci charia laa ni l'islam nee na nañu la dóor 80 yar.
Ah, kon de leer na, lii dee ko leeral waay.
Kon léegi ñaata dafa laan moo da ngay jël 2 millions personnes yooyu, ku ci ne war a dóor 80 yar Moustapha Diakhaté.
Ama calculé ko.
Loolu ñaata la?
18 millions d'habitants.
Dañuy waxtaan.
Ñi voté rek la wax.
Ah.
Ñu voté, parce que dafa ni mboolem ku jël sa carte voté ko ci, loolu la wax.
Waaw, war nañu ko door 160 millions yar.
Waaw, mi ngi nii. Bu doon àtte l'islam la laa wax de.
Ca penc bi lañ ko war a.
Bu doon àtte l'islam la, ñu ni seen ñu buñ ko baalul. Sénégal nag am nañu yërmande, mais buñ baalul laa Assane, ku ci ne dalaa xas ci ñun rek. As gor boo ko xasee 80 yar day taxaw ci sa kanam. Moo tax nit Gis nga ko, yow comprendre nga.
Ah, kon de gor yëpp dañu dóor.
Moo tax ma ne la gis nga.
Kon Gars yi ñun ñëppay xastante.
Kon léegi ñëw ko, kon léegi ñëw xaste ku ko def ci réew mi laa la wax. Bu doon république islamique la, charia ne nañ la dóor 80 yar moom. Atteeg ngànkatu sànq yéen a bokk.
Moustapha dina dóore ba sonn de moom si bopp.
Dañ koy dóor kay ngay wax.
Moom it dina dóore.
Ñi ko xas moom, ñi ko xas moom tam, ñoom dañ leen di dóor, parce que as gor kenn du ko xas.
Ñu ngi koy xas moom it.
Xam nga kay foofu boo demee Assane, lu ñu jàngale foofu.
Daa yelloo xas ndax maa ngi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu wax. Gis nga gis nga kaawu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kaawam gii, bul ci xool ni Ousmane Sonko moo am doole.
Dañ ko dóor,
Xam nga lu ci gis bal bi, da ngay gis ni Yàlla buy fal du tàggu kenn.
Moom laa nee naa kuy bëreeg Yàlla.
Xoolal, xoolal Moodu, kaawu Ousmane Sonko di tax muy yéeme. Fii la ñuy toog di analyser, ku ci nekk ci ñun di wax sa xalaat. Man chaque jour damay équilibré. Li ma jublu mooy loolu laa sentir. Damay gis ni waa droite bu ñu waxee lu baax nañ ko wax, bu ñu waxee lu lañ ko wax. Mais dama ni calculer, boo xoolee xam ni suñu borom day jékki-jékki seet ku ko neex, mu tànnee ko nu mu la neex. Xoola, gis nga nag Yàlla bu lay fësal Moodu, dana la tëll ni gars yi xool leen ko waay, te bu leen ko catu.
Dëgg la.
Bu leen ko piis, ne leen ko jàpp. Foofu la toll moom ci jamono ji ci wàllu politique. Gis nga lii nii tey boo waroon laaj président yi fi jot a jaar yëpp, dama naan la mu à part maanaam Abdoulaye Wade laa gisoon mu am bayre boobu, te kii dépassé na ko ci wàllu bayre.
Waaw Oustaz.
Tojal ma ko man.
Su fekkee nag ñëw nañu.
Lim wax laa bëgg nga tojal ma ko ni ma li atteem lii la. Ñu xam quoi.
Moom laa la wax ni la.
Atteem Moustapha
Parce que li mu wax mooy képp koo xamante ni woteel nga Sonko la wax.
Waaw.
Jël sa carte bulletin dugal ko ci biir enveloppe bi.
Waaw.
Alkande alku nga.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Xas nañu.
Léegi lan mooy ab atteem?
Atte bi mooy charia, bu doon dañ koy atte république islamique, dañ koy doon 80.
Ku ne dañ koy yar.
Waaw.
Loolu mooy ab atte.
Loolooy atte bi.
Jeex na.
Mooy xas as gor ku ko def. Lii mooy atte bi, lii la charia teg.
Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo voté nag, ñooñu foog baaluñ ko moom, nu muy demee?
Déet, xam nga ñi wote man daf ma xas si.
Parce que mbooloo la xas, mbooloo, waaw.
Moo leen ku jël sa carte la wax.
Waaw.
Jeex na, tekki na ko bu yàgg.
Est-ce que yaa ngi dégg Modou?
Firi nga ko.
Man mën naa am keneen laa votel. Yaa ngi dégg, sama carte mën naa am Barthélémy laa ko jox, mën naa am sama carte Sonko laa ko jox, mën naa am Bougane laa jox sama carte. Comme ci mën a doon, déglu leen baax na wax.
Ñooñu moom.
Yaa ngi dégg, ñooñu ñooñu bokk ca. Maanaam képp koo xam ne kon woteel nga Sonko rek, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir loolu.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ni ku koy conseillé mu daal, li ñu koy conseillé mooy kilifa la. Man loolu laa jàpp.
Matul kilifa.
Man li ma jàpp mooy kilifa la.
Yoon woolu na ko.
Am na ay doom yu ñu Am na ay doom yoo xam ne boo xamee sax ay am na ay doom yu nu mag Assane.
rek yoon woolu na ko. Waaw, yoon Ko ñaanal.
Kii kilifa la. Am na ay doom yu ñu mag fuuf. Liñ ci jàpp mooy comme kilifa la, papa la, dañ koy jox cëru papa. Te cër gi mooy ah papa, communication bi ñu xoolaat ko. Gën koo organiser waat, gën koo defaraat, gën koo tegwaat ci yoon. Soo nee daal conseil, ndax doom nag day conseil baayam, yàqul dara, yàqul dara Assane. Waaw, ni ko daal papa mu recadré waat, gën a defar waat, yàqul dara macha
Moustapha Diakhaté dafa yàgg wax ju ñaaw ci penc. Yàgg.
Loolu daal laa ci am, bu dee amoon lu ci.
Waaw, deuxième question.